Sénégalais yi, Nabou Leye, Nabou Leye mii ngeen di gis génn na ak Aziz Dabala, bu ko kenn weddi. Yéen a may dégg, Nabou génn na ak Aziz Dabala. Loolu dafa yàgg, loolu yàgg na, yàgg na. Seen relation dem na ba amitié lañu mujj àndee, amitié, xarit. Mu ngi mel ni tey nga am sab gel, doxaan ko, ngeen dund lu bari, sa gel xamal la lu la sa ndey xamalul, xamal la lu la sa baay xamalul. Ngeen dem ba ci biir, mbëggeel gi wëlbatiku, ngeen bàyyante, waaye ngeen am une bonne relation. Lii moo nekkoon ci diggante Nabou Leye ak Aziz Dabala, muy lu yàgg. Muy lu yàgg, seen diggante la woon, seen diggante la woon. Kóllëre ak xaritoo dina jur doomu ndey, xarit dana gën doomu ndey. Ànd bu yàgg, dëkk bu yàgg dana indi mbokk. Aziz Dabala féete ko fu nekk, mu am ci moom benn complice. Ñoom ñaar, lu yendu ci Aziz Dabala day fanaan ci Nabou Leye, lu yendu ci Nabou Leye day fanaan ci Aziz Dabala, waaye lu fanaan ci Nabou Leye day yendu ji ci Tarba Mbaay. Boroom ñépp lay rey. Dinaa ñëw ci moom, waaye tey Tarba Mbaay taxumaa jug, taxumaa jug. Waaye kaa bi Tarba Mbaay génnu ci, Tarba Mbaay setu ci. Ndax li waral ma ni leen Tarba Mbaay setu ci, teg leen seen baaraam foofu, di ngeen ko déglu ci séquence bii may wax. Dama bëgg samay wax gën a leer, bëgguma coppati fii, cof ci bee, bee ne ko rajax, samay wax yàqu. Man saa bu ma génnee wax, dañuy yàq samay wax. Man su ma génnee wax, dañuy dagg samay wax, mottali ko ak ay duul, fabriquer ma leneen. Dama bëgg ngeen am originalité Soko bi. Lii may wax fii nii mooy dëgg. Li may wax nii tey, lii mooy vraie version wu li waral Aziz Dabala ñu rey ko. Loolu laa bëgg a leeral. Li waral ñu boom Aziz Dabala, li waral ñu rey Aziz Dabala, dañoo gëmloo ni Sénégalais yi, dañ leen gëmloo ni, dañ leen gëmloo ay duul, dañ leen gëmloo ay fen, ba ngeen gëm ko, te dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Liy dëgg bi moom laa neel ni wax man Soko mi ci Barcelone. Barki Seexal Xalifa, xam ngeen lan muy dëgg? Vidéo kattante bi dox ci diggante Aziz Dabala ak Nabou Leye ak Tarba Mbaye ak ki kenn masul tudd nag, moom laay tudd tey, muy sëriñ ba, sëriñu xale ba, sëriñu gune, mu ngi ci biir mbir yi. Mbàkke Mbàkke bi, Mbàkke Mbàkke bi, xam naa ko, xam naa li mu séq ak Nabou Leye, xam naa fi mu jaar ak Nabou Leye, xam naa ba xam takku suuf gi mu takke woon Nabou Leye ak fa mu nekkoon di sëy ak Nabou Leye. Xam naa ba xàmmee bi ñépp jàppee ni Nabou Leye ma nga États-Unis, fa ko sëriñ ba làqoon yore ka fa, la xew ca biir kër ga lépp. Mënoon naa joxe léegi léegi ay détails, ay détails léegi. Sëriñ bi tey du nelaw, ay waa këram duñu nelaw. Barki Sëriñ Babacar, barki Sëriñ Babacar, barki Sëriñ Babacar Sy Malick. Vidéo bi ñuy wax ci diggante Nabou Leye ak Aziz Dabala, astafurlah, Nabou Leye ak Tarba Mbaye, Nabou Leye ak Tarba Mbaye dañuy génn, dëgg la, waaye vidéo bi duma bañ Tarba Mbaye di xuloog moom ba mu jaral ma May dugg ci non-sens. Nabou Leye dafa amoon beneen relation bu jiitu digganteem ak Tarba Mbaye, muy digganteem ak Sëriñu Mbàkke Mbàkke boobee. Sëriñu Mbàkke Mbàkke bi, Sëriñu Mbàkke Mbàkke bi moo doon kattante ak Nabou Leye. Encore une fois, encore une fois, écoutez bien, man Soko duma fen. Wa rabbul kahba, Tarba Mbaye, vidéo bi ñu doon wax ci Tarba Mbaye ak Nabou Leye du dëgg, c'est faux. Setaluma Tarba Mbaye, setaluma ko de, waaye vidéo bi ñuy wax ni Tarba Mbaye moo doon Nabou Leye ci vidéo du dëgg. Vidéo boobu taxul leen woon a jóg. Waxuma nag Nabou Leye wul ak Tarba Mbaye ba vidéo ko, loolu weddiwuma ko, waaye du vidéo boobu moo indi deewu Aziz Dabala. Encore une fois, man Soko kenn duma fay di ma wax loo. Man lépp lu may wax dama ciy xool sama tray bàmmeel. Première bisu bàmmeel dafa metti de. Ku dee di nga xam loolu. Bu malaak bi ñëwee di la laaj man rabbuka, yow dong yaay tontu. Azul mu tooñ zulmaat yowmal xiyaam ila nuur. Tooñ ay lëndëm lëndëm la ci biir paxi bàmmeel. Te lu way wax fii ci kaw suuf dinga ko waxaat ci sa biir bàmmeel. Ba may siw du tey. Nabou Leye ba may siw siwul. Aziz Dabala maa ko njëkk siw. Tarba Mbaye maa ko njëkk siw. Utuma ci bës. Damay wax wakulil xàqa walaw kaana ala murran, wakulil xàq walaw kaana ala nafsika. Waxal dëgg donte dañu lay rey. Fii kenn moomu fi kenn, kenn sexalu fi nit lem. Man sama ceeb maa koy niinalal sama bopp. Teel a xëy di guddee wàcc. Topp ma ci ginnaaw benn jeeg di ko gàddul saak. Topp ma ci ginnaaw benn bërëdë di ko gàddul saak. Te lu ma liggéey maa ko moom, waaye lu ma maye maa ko moom. L'enfant béni, bien préparé, sponsorisé avec sa maman. Juddu fi ma war a juddoo, màgg fi ma war a màggee. Juddu bu rëy ndey ak baay, waaye fulla ak fayda boroom. Barki as xuraanu karim. Billahi wa rabbul kaaba. Dama ni juddu bu rëy ndey ak baay koy def ci doom, waaye fulla ak fayda dooma koy sàkkul boppam, xëcc ko ci boppam. Dañu toll ci jamono bu yàqu, muy jamono boo xamante ni dangay mere nit rek dem taal sa plateforme di ko waxal ay bal te dara du ci dëgg. Dangay bañ nit mu ne ci carrière am, nga bëgg ko yàqal, nga sosal ko ay wax yu ñaaw, tegal ko ko te defu ci waxu ci. Ñi ciy wax dëgg ñun néew lañu. Man boo ma fi rombee dootoo dégg benn influenceur bu sincère, nit ku nite, nit ku normal. Man mi ñuy teg dof, maa leen gën a coofe roofe, maa leen ëpp succès, maa leen gën a coofe, gën leen rafet, ba noppi ëpp leen jàmma, gën leen neex dundu. Man boo ma xoolee ni ma mel, nga xam ne man wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla. Waaw, maa ngi sant Yàlla de. Kon nag lépp lu may wax dama ciy seet sama diggante ak sama boroom. Tarba Mbaye génn na ak Nabou Leye. Tarba Mbaye ci Nabou Leye la mujjee, waaye avant muy génn ak Nabou Leye, avant Nabou Leye di génn ak Tarba, génn na ak sëriñu Mbàkke Mbàkke bi. Billahi wa rabbul kaaba, Mbàkke Mbàkke bi la doon teel. Mbàkke Mbàkke bi la doon teel ay vidéo pornographie yu ñaaw a ñaaw. Waa DIC, waa cybercriminalité ñu ngi may dégg, xam nañ li may wax. Mbàkke Mbàkke bi moo doon Nabou Leye bi mu dafa am daraja nag, am xaalis. Jamono jii moom mu ngi ci diggu ndëndëm.
Billaahi wallaahi, vidéo bi waral Aziz Dabala ñàkk bakkanam nekkul ke Nabou Leye ak Tarba Mbaye, waaye Nabou Leye la ak Mbàkke Mbàkke bi, ak Mbàkke Mbàkke bi. Bu ngeen ma fi naree topp ba ma sës, damay wax tur bi, wax sant bi, wan leen photom, lépp maa ngeeg moom. Barki salaatul fatiha. Bu ngeen ma naree weddi, damay taf photom fii, wax leen tur bi, wax leen sant bi. Waa cybercriminalité, yéen a gën a xam li may wax. Dama ni Nabou Leye ak Tarba Mbaye vidéo ko, vidéo bi fuité dem ci Aziz Dabala. Loolu amul, loolu du dëgg. Merci une princesse, merci princesse. Waaye liy dëgg mooy sëriñu Mbàkke Mbàkke bi protégé Nabou Leye keroog ba ñu taxawee tribunal, moom demul, waaye dafa yabale oto bi Nabou Leye yóbbu tribunal. Ku nekk xam na ne Nabou Leye moomul oto bi. Ñi mu àndal, kilifa yooyu mu àndal, ku nekk xam na ni Nabou Leye fan lay jëlee nit yu am doole yooyu. Sëriñu Mbàkke Mbàkke bee ne ci ginnaawam. Xam naa turam, xam naa santam, xam naa mooy kan. Topp naa ko ba découvrir ko, lépp ngi sama loxo. Kooku moo doon kattante ak Nabou Leye. Dem na ba mujj gi mu takk Nabou Leye takku suuf. Bi mu ko takkee takku suuf, Nabou Leye dem na ci kër Mbàkke Mbàkke bi, dëkk ak moom, ñi jox ko fa sàmbër, mu nekk ca biir kër ga. Am na taalibe ya demoon di siyaare sëñ ba, fekk ko fa. Dama ne lu deful waxul lu ay di jàmbat fii, lu benn nit xam, ñaari nit xam ko, ñetti nit xam ko, ñeenti nit xam ko, loolu nekkatul secret. Loolu du secret. Di ngeen ko xam léegi, di ngeen xam turu Mbàkke Mbàkke bi. Xoolal A B C. Boroom xel yi laay waxal instant bi. Xoolal ABC, sëriñu Mbàkke Mbàkke la. Génnul ci lettre yi ma leen jox nii, waaye du ma leen wax ban lettre la exact. Ngeen koy déchiffrer, di xam kan la actuellement nii. Man lay neex rek ma yebbeeku, ma yebbeeku rek wax. Waaye turam mu ngi ci diggante A B C. Waaye su ma nee A, gis ngeen B bii, téye leen B bi. B bi moo importance. Sëriñ bi, B bi moo importance. Téye leen ko, téye leen ko de. Ku ko jàpp jàpp bandi, ku ko bàyyi bàyyi bandi, ku ko bàyyi bàyyi wëyu, ku ko jàpp jàpp hypocrisie. E yàgg na am problème ak jigéen, du pour la première fois de. Ku woddu sa taat rëy, say ween tooju, sëriñ bi dafa yaakaar ni moom rek moom moo jongu. Bàyyiwul sax jabaru jàmbur yi, bàyyiwul jabaru jàmbur yi. Xam naa ko, je les connais, je les connais. Kooku sëriñ boobu, tur bi commencé B, B, B la commencé. Yéen a xam nag, loolu moom seen problème la. Mais pour l'instant man sama sortie bii, comme man Soko bu ma sëqatee sax, àddina bi yëpp ne Soko sëqat na, dañ koy porter plainte, dañ koy jëli ji, dañuy dem Europe, buñ demee jàpp Soko yóbbu ko, coow lu ne ñëw na fi. Man ngeen fii bàyyi man Soko fii laay toog ne déjj. Lu ngeen ragal a wax ma wax ko, lu ngeen ni nëbbu ma feeñal ko, du ngeen man ci man. Je suis chez moi. Dama ni Tarba Mbaye dañ leen di bëgg a gëmloo ni moo doon te ak Nabou Leye. Vidéo bi fuitewul, ay duul la, c'est faux. Benn vidéo fuitewul. Vidéo bi ni mu def ba yegg ci loxoy Aziz Dabala moom laa leen bëgg a wax. Nabou Leye dafa dugg ci Mbàkke Mbàkke bi, Parce que Mbàkke Mbàkke bi moo nopp Nabou Leye, xemmem Nabou Leye, nobul Nabou Leye. Ki mu nopp sax xam naa ko, ku bëgg jigéen la. Mbàkke Mbàkke bi, tur bi bee la commencé. Dafa bëri ay taalibe, am daraja, am xaalis, am doole. Barki Seyduna Muhammad, du mag, xale la, xale la, waaye ay moroomu baayam dañ koy sujjootal, di ko mbëkkal, di ko ziyaare, di ko jox xaalis. Namul dara. Bi coow lu jógee, ñu libéré Nabou Leye, ci la récupéré Nabou Leye, takk ko takku suuf. Man maa leen ko wax, man Soko. Jamono bi ñu jàppee Nabou Leye, ku ci sonnoon la pour Nabou génn, ndax bu Nabou daanoo, moom day daanu, day daanu, day daanu. Nabou Leye moo koy daane laale. Ka nekk ca kaso ba di ki njëkk a avoué ne moo rey Aziz Dabala, ki njëkk a avoué te nekk ca kaso ba moo daanu daaneel Nabou Leye. Nabou Leye nag mooy daanu daaneel sëriñ bi. Sëriñ bi, sénégalais yépp dinañ xam yow ni nga nekkee ci diggu réew mi. Yaa bon ak bëgg nàmpa ween. Nàmpa ween rek la bëgg sëriñ boobu. Tur bi bee la commencé, bee. Nàmpa ween rek la bëgg. Caga bu góor la. Boo moytuwul sax mu violé la. Dama ko xamal, xam naa ko bu baax, dama ko gëstu. Man bu coow li bëree, damay jéem a xool li nga xamante ni mooy dëgg rek, ma ñëw wax ko sama peuple rek, dem sama yoon. Su ma paree nii, ku la nday yaa yàq sa gémmiñ, yàq sa tuflitu gémmiñ. Fii lay toog nekk ci samay innal manaa ila, naan innal manaa ila taxamimil masaya woo yaa way manaa ila xalifa way masaya. Xoolal, léeg-léeg ma naan rabba bi la xalwa zi asxaaboho alanan alanan fil mayaasi xisman jaana xaddarul bi wa axla. Man dara safuma. Su ma paree fii lay toog naan I wanna love you every day, you will be nice. Peace is love, peace is love, wanna freedom. Aye aye, yooyu laay def ak yeneen yu ma leen dul wax. Dama ni désormais, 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 le motifu Tarba Mbaye ak Nabou Leye, yéen ñi koy xaar du ngeen ko mës a gis. Dañoo bëggante ñoom ñaar, dañuy dund mbëggeel sincérité. Waaye Nabou Leye dafa nangu dem génn kilifa gi ngir man ko teg dil, am ci moom xaalis, waaye xol bi Tarba Mbaye la ko jox. Moo tax Tarba Mbaye woy ci woy wi ne jamaale ñépp lay rey, ñépp lay rey. Bu ngeen déggee seen philosophie ñoom ñaar, lépp mën naa nekk, moom mooy caabi ji. Waa brigade de recherche, waa DIC, su ngeen bëggee gën a am lu leer, sukkandiku leen ci caabi ji. Caabi jaa ngi noonu. Xam la mooy caabi ji? Lépp mën naa ne, lépp mën naa ne. Loolu mooy caabi bi. Enquête bi yépp, lépp mën naa ne. Loo ci dégg rek, boo ko creuser, mën nga cee am ay source. Léegi yow, cybercriminalité lii la soo ko wax, gëstu ko. Ma ni sëriñ bi A B C, waaye damay tàmm bee laay tànn bee. Turam mënoo ko bind te doo ci def bee. Te turam tamit am na tur bi bëriwul, tur bi guddul, tur bi gàttul, tur bi jafewul. Waa police, gëstu leen kooku, da ngeen ko war a jàpp. Pervers narcissique la, du góor gu baax, day yàq jigéen, day yàq jigéen, day yàq jigéen. Tëddee nit rek la moo nekk ci xelam bi. Moom nobul kenn, dalay tëddee bàyyi la. Sëriñ bu dem bay sa taalibe di ko vidéo, doo sëriñ bu baax. Yow doo sëriñ, yow doo sëriñ bu baax.
Yow yaa ak Nabou Leye. Nabou Leye nag, confiance bi mu am ci Aziz Dabala, mu jël vidéo bi transféré ko Aziz Dabala. Aziz Dabala denc ko. Nabou Leye lëkkaloo ak Tarba Mbaye di génn ak moom, ñu nobante sincérité, mbëggeel boo xamante ni am na fu mu commencé waaye amul fu mu yam. Te Tarba Mbaye mu ngeeg jabaram, am na jabar. Tarba, am nga jabar, am nga doom, mais danga nopp Nabou Leye. Booy tëddee sa jabar, sa xel mi yépp ci Nabou Leye lay nekk pour nga mën a ko dal. Boo xalaatul Nabou Leye, doo ko dal. Man maa la wax lii. Gis naa la barki démb nga dem Paris di ma tontu. Man kenn du ma tontu. Aw ma woon sa jot bi ngay wax ak man, aw ma sa temps. Waaye dama ni la, Tarba, yow blessure mbëggeel nga. Loolu moo la dugal ci kaa bi. Te yaa ngi ci biir, yaa ngi ci biir ba ca diggu yax ba, yaa ngi ci biir. Modou Lo ma ca kaso ba nee na yow yaa doggali. Li tax nga doggali nag, vidéo bi sa ge ak sëriñu Mbàkke Mbàkke bi tur bi commencé bee. Ñoom xam nañ ne am naa ressource, am naa source bu baax. Vidéo boobu Tarba Mbaye, vidéo bi neexu ko ndax dafa nopp Nabou Leye, da ko bëgg nag. Moom Nabou Leye la gën a bëgg ko jabaram ji muy sëyal. Am na jabar ji ay doom, mais nobul jabar ji. Moom amour bi muy dund ak Nabou Leye mës ko dund ak jigéen. Tarba Mbaye du mag, xale bu tuuti la, xale la bu ndaw la. Waaw, li ko dal lii yépp mbëggeel moo ko ko teg. L'amour, gis nga, mbëggeel lu jara moytu la, lu jara moytu la. Mbëggeel la gën a dalay dugal ci ay problème, ay tooxi doona, ay xol yuy metti, ay guwaatar, ay kaso, ay rey nit, ay ñëpp. Yooyu yëpp mbëggeel la koy def loo doomu aadama. Bala nga cee xam dara, faw nga bëggante. Boo masta bëggante, mënoo xam doole bi ci dooley mbëggeel. Tarba Mbaye xolam moo ko tooñ. Tarba Mbaye mënul muñ Nabou Leye. Am na jabaram, waaye dafa bëgg Nabou Leye. Moom Nabou Leye moo ko mat jigéen. Waaw, moo tax bu ngeen déggee woy wi, nee na ko: "Nabou, jamaale yi ma am, man ñépp laay rey benn par benn, après toog des ak yow." Lépp mën naa ne. Même Nabou Leye, interview yi mu def yépp, buñ ko laajee danaan lépp mën naa ne. Te Tarba Mbaye, lépp mën naa ne bi da ko déchiffrer, def ko musique di ko wax, waaye Nabou Leye di ko woy, waaye Nabou Leye di ko wax, Tarba Mbaye di ko woy, Nabou Leye di ko wax. Fu mu defee interview danaan lépp mën naa nekk. Kon nag lépp mën naa nekk. Foofu mooy caabi ji. Caabi dafa am bunt. Boo yorul caabi ji, waroo cee wax. Dafa délicat parce que mbiru dee la quoi. Te justice mu ngi koy xam. Nga boo xamul loo war a wax, da ngay noppi, ndax ki dee dee na ba noppi. Waaw, enquêteurs yi, ñun enquêteurs yi la ñuy dimbali. Xoolal li may wax nii, cybercriminalité am nga version bi. Dofoo jinne jàpp la. Wax nañ la ko, nee nañ la carrément dañoo bëggoon lëndëmal xelu Sénégalais yi pour protéger sëriñ bi. Kilifa gi nekk ci ginnaaw Nabou Leye, du sax kilifa. Man mii su ma magee, li ma magee barewul. Bandi la, woyu la. Tey la neex mu toog sol grand boubou, yàgg na sol silenement ak ay tropedo, yàgg na sol jean, takk ay dàllam. Xale bu ndaw la. Moom moo tëddee Nabou Leye, vidéo Nabou Leye. Nabou Leye nag moom moo jël vidéo bi transféré ko ci téléphone Aziz Dabala. Lii moo indi dee bi. Kon Nabou Leye, yow mënoo set. Yaa rey Aziz Dabala, dëgg la. Yaa rey Aziz Dabala, Nabou Leye, parce que vidéo kilifa gi nga jël noppi muy Mbàkke Mbàkke, turam commencé bee, ngay protéger jëmm jooju, maanaam Defu ko woon sax au début pour protection. Dafa demoon jël vidéo bi jox ko Aziz Dabala. Aziz Dabala ci boppam nag moom moo woo kilifa gi tur bi commencé bee, ne ko dama yor sa le motif. Fekk wax na ko ak Nabou Leye, maanaam Nabou Leye moo santoon mission bi Aziz Dabala. Far bi di Mbàkke Mbàkke, tur bi commencé bee, mu jël vidéo yi nag, jël ko moom Nabou Leye ci loxoom, transféré ko Aziz Dabala. Aziz Dabala yore ko. Aziz Dabala sàccul vidéo yi. Aziz Dabala vidéo yi fuitewul. Vidéo yi loxo Nabou Leye moo envoyé Aziz Dabala vidéo yi, mu ne ko dencal ma ko, su ma paree naa la wax lan laa ci soxla. Mission la quoi, mission bi moom moo yàqu. Waaye Nabou Leye mi rey Aziz Dabala taxu ko woon a jug. Ku bëgg Aziz Dabala la. Ñun ñii toog, muy man di yéen, yéen ñii ñëpp, Nabou Leye kenn gënu ko yow bëgg Aziz Dabala. Dama bëgg mu leer. Billahi wallahi wa tallaahi, kii li ko Aziz Dabala xamal, ndeyam xamalu ko ko, baayam xamalu ko ko, yaayam xamalu ko ko, ay mbokkam kenn xamul ko dara. Lu ko Aziz Dabala xamal, amul ko ko xamal ci àddina. Tarba Mbaay sax mooy faram, Tarba Mbaay la lay génnal, waaye li ko Aziz Dabala xamal kenn xamu ko ci àddina. Loolu day am, di nga am sa far nopp ko, di génn ak moom, am sa xarit bu góor boo xamante ni yow ci moom ngay confier lépp, moom ngay waxtaanal, di ko wax sa secret, mu lay wax ay secret. Kon lii moo boole woon Nabou Leye ak Aziz Dabala. Léegi Nabou Leye jox Aziz Dabala vidéo yi ndax am ci moom confiance, ndax mooy góoram, mooy càmmiñam. Bi mu ko joxee vidéo yi ba pare, dafa dem ba ci Aziz ne ko kii nga gis ci vidéo bi xam nga ko, sëriñ bee, sëriñ bee bee bee, sëriñ bee, fexeel récupérer ci moom plainte moonin. Xaalis la woon affaire bi, deal bi xaalis moo leen taxoon a jug, xaalis bu takku moom lañ bëggoon ci Mbàkke Mbàkke bi. Far deal bi échoué. Bi ñu ñëwee nag ci Mbàkke Mbàkke bi, Aziz Dabala woo Mbàkke Mbàkke bi ne ko maa ngi ak say le motif, flamme ko ko, mu gis ko, lépp leer, mu koy laaj xaalis, di ko chantage. Mbàkke Mbàkke bi menacé ko. Bi mu ko menacé, dafa coupé téléphone am, woo Nabou Leye. Waa police, bu ngeen creuser Sonatel di ngeen déglu appel boobu. Creuser leen Sonatel, da ngeen di creuser Sonatel, yéen rekk ca am droit. Yéen waa cybercriminalité, dugg leen ngeen creuser Sonatel date boobu. Mu ni ko yow yaa jox sa xarit bu góor bi samay vi Nabou Leye, ak fi ma jaar ak yow, li ma la defal lépp ci këru àdduna Nabou Leye, ma ànd ak yow bëgg la, ndakate yaa ngi ànd ak Tarba Mbaye di nekk ak moom, bëggoo ma, Tarba Mbaye nga nopp, ñëw ci man di tëdd ak man ba ma takk la takku suuf. Ndakate sa projet bi li ma la doon protéger, utal la avocat, utal la ay ñaan, utal la ay sëriñ, daan naa la dugal xalwa, man ci sama jëmu bopp daan naa la aar, defal la lépp, amoo loo may fayee lu dul jox góor samay awra, mu may woo di ma chantage. Nabou Leye bett nga ma. Sëriñ bi moo ko wax loolu. Nabou Leye sax ba mu nekkee ci kër sëriñ ba daawul fanaan ak sëriñ bi ci benn néeg, déedéet. Sëriñ bi dafa am néegam, Nabou Leye am néegam. Comprendre ngeen? Maanaam Nabou Leye dafa mel ni woon comme ku ñëw visite ci biir kër sëriñ bi, mais demewul noonu, jabar la woon, moo tax mu dëkkoon fa. Comprendre ngeen? Mais kilifa yi dañuy am seen néegu bopp. Kër gi yaatu na, kër gi yaatu na, mu jox ko néeg, dëkkal ko, di ko protéger, takk ko takku suuf, di génn ak moom. Sëriñ bi nag dem na ba nopp Nabou Leye, mais Nabou Leye nobu ko, Tarba Mbaye la nopp. Mbëggeel kenn xamul lan la. Yow chaque jour nga topp ci jigéen joo xamante ne nobu la, fukki jigéen topp la di la nopp. Mbëggeel noonu la.
Mbëggeel kenn xamul lu mu doon. Dangay nopp kii, ki nga nopp am na ku mu nopp.